مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Naafila guddi fukkeel gi ñeenti rakkaa la. Rakka bu nekk jàng faatihatu kitaab benn yoon, ayatu kursiyu benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadr 12 yoon. Nee na ko woon naafila doo jóg fa nga doon jullee. Loolu am na aji woote ju woote ci asamaan ne yow jaamu Yàlla bi, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar bi jëkk ak bi mujj. Yàlla dina bindal ci yool jaamu Yàlla 70 siddiqiin yi ak 70 ñi sahiid, te doo génn àddina. Loolu suñu Borom dafa laa te doo génn àddina lu dul suñu Borom dafa laa yankiwal ngay xool sa palaas ak meññeet yi àjjana yi nga xam ne moom lay waajale. Di nga ràmmu 70 ñoo xam ne dañoo war a leen safara, nga ràmm leen yóbbu leen àjjana. Yal nañu ko Yàlla defal ci yoolum naafila boobu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.